Jërë ngeen jëf mbokk yéen tox nat Yàlla Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu nu ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy doore ak li nga xamante ni sax moom moo nekkoon bésub élection législative yi. Loolu nag jëm ci tànn rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu fas yéene teewal foofa ca pencum ndaw réew mi. Gannaaw nag yenn ci ay coalition yoo xamante ni bokkoon nañ ci bile jongante, ñu daal di koy amal nag fépp ci Sénégal ak sax ci diaspora bi. Gannaaw ba nga xamante ni sax kii di njiitu réew mi daal dinay def rek comme nam ko daan defee, teew foofa ca diwaanu Fatick, daal di fay amal votam rek. Ba mu génnee, daal dinay lancé rek ab message. Loolu nag ab post Twitter sax la ko daal di def, daal di sensibiliser waat rek bu baax ngir daal di apaiser rek. Waaye ba mu jógee ci loolu sax, keneen koo xamante ni ràññe nañ ko muy njiital Pastef di Ousmane Sonko. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay amal votam comme na mu waree rek, daal dinay génn rek def ab déclaration. Loolu nag ñaaxaat ndaw ñi bu baax a baax, di wax sax naan vote bi rek la ñu daal di mën a sanctionner régime bi ci ni nga xamante ni sax noonu la ñuy doxale. Loolu nag mu nekk ab message boo xamante ni daal dinay janoo rek taskatu xabaar yi, jàllale ko gannaaw vote ba nga xamante ni daal dina koy amal sax, ñaaxaat bu baax a baax ndaw ñi. Waaye nag li ñu nemmeeku ci vote bi sax, moom Ousmane Sonko daal di koy nemmeeku, mooy au niveau national sax dañoo daal di nemmeeku rek ne ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo waroon a génn voté, daanaka ñu ci bëri génnuñu amal li nga xamante ne moom moo di seeni vote. Moom nag mu daal di koy ñaawlu bu baax, di wax sax naan bu ñu bëggee rek sanctionné ñi nga xamante ne moom mooy régime bi fi nekk, dañuy daal di génn rek dem ca mbañ gàcce ga, daal di voté rek ak ñi nga xamante ni sax ñoom la ñu yaakaar rek ne bu ñu teewee foofa ca pencum ndaw réew mi, lépp luy xeexal askan wi rek dinañ ko def. Waaye keneen tamit ku daal di amal vote wa rek comme na mu waree gannaaw mu teew ci Sénégal mooy ki fi nekkoon njiitu réew di maître Abdoulaye Wade, daal dinay amal rek ab votam. Waaye nag ba muy ñëw, li ñu nemmeeku mooy ab foule bu takku sax moom moo daal di topp rek ki nga xamante ne moom moo di maître Abdoulaye Wade. Ci loolu sax moom mu daal di amal rek li nga xamante ne moom moo di vote ba na mu ware. Waaye nag wax ci keneen kii nag Malick Gakou, gannaaw ba nga xamante ni voté na foofu ca fiefam di Guédiawaye, moom nag moom mooy njiital grand parti. La ñu daal di nemmeeku sax mooy lii di bulletin Benno Bokk Yaakaar bu marron ba daf ko daal di sànni ci suuf rek, dëggate ko. Mu mel ni sax kuy daal di rek wax wala sax joxe ab message rek ci bulletin boobu nga xamante ni sax sànni na ko ci suuf, di fas di wax sax ne moom votelul Benno Bokk Yaakaar benn yoon. Waaye nag des ci vote boobu ba tey foofa ca Yëmbal Sud nag, ay nit sax wala sax ñaari nit lañ fa daal di rek teg loxo. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax dañ doon distribuer rek li nga xamante ne moom moo di ay bulletin Benno Bokk Yaakaar ngir rek di wax askan wi ngir ñu daal di voter rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Benno Bokk Yaakaar. Loolu nag daal di andi ay altercation ba ñu daal di teg sax ñaari nit loxo. Ci vote bi la ñuy des ba tey foofu nag ca Sangalkam, mu mel ni sax ab militant rek boo xamante ni sax mu ngi fare rek ci coalition bi di Yewwi Askan Wi. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax dañoo daal di wax sax ne ab garde rapproché bu Omar Gueye moom moo ko daal di poignardé rek. Ci loolu sax, loolu mu nga amee foofa ca diwaanu Sangalkam. Mu mel ni nag am na yenn ci ay violence yoo xamante ni sax nemmeeku nañ ko ci yenn ci ay centre de vote, notamment foofa ca Sangalkam. Ab militant Yewwi Askan Wi boo xamante ni sax dañ ko daal di jam, waaye nag waxuñu ñu ne nag ki nga xamante ni moom moo ko daal di jam di ab garde bu Omar Youm. Wax ci résultat vote yi foofa ca bitim réew, dañuy daal di jàll rek ca Oslo. Foofu nag gannaaw 41 inscrits, 31 votants, ñi di waa Yewwi Askan Wi ñu ngi fa am 20 voix, Benno Bokk Yaakaar am fa 10 voix. Bu ñu jógee foofu nag, foofa ca diwaanu Paris, ca bureau 7, ñi nga xamante ne ñoom ñoo daal di inscrire rek mu ngi toll ci 163 votants, 95, 163 inscrits, 95 votants. Yewwi daal di am 77, Benno Bokk Yaakaar daal di am 11, Aar Sénégal am 3, Les Serviteurs daal di am ñeent. Ca Égypte nag foofu Yewwi Askan Wi tamit moom moo daal di jël raw gàddu gi, am 46, Benno Bokk Yaakaar daal di am 18. Foofa ca Italie nag Wallu daal di am nag lu toll ci 60, Benno Bokk Yaakaar daal di am 12. Waaye nag bu ñu demee foofa ca Nantes, Yewwi Askan Wi daal dinay jëlaat raw gàddu gi rek, am 77, Benno Bokk Yaakaar am 11, Aar Sénégal am 3, MPR Les Serviteurs am 5. Foofa ca Émirats Arabes Unis, ca Dubaï, coalition Yewwi Askan Wi daal dinay jël rek lépp lu fay ay baat. Waaye nag foofa ca Montpellier, gannaaw dépouillement ca bureau 2, li nga xamante ni sax moom moo di 53 suffrages exprimés, Yewwi jëlaat na raw gàddu gi, am 53, Benno am 2. Waaye nag ñu des rek ci li nga xamante ne moom moo di résultat yi ba tey foofa ca Koweït. Mu mel ni nag gannaaw 70 inscrits, nombre.
De votants di 27, Yewwi Askan Wi daal dinay am 18, Benno Bokk Yaakaar am 7, Aar Sénégal am 1, Bokk Gis-Gis 1. Loolu nag nekk résultat yi nga xamante ni sax mën nañ jàpp ne moom moo fare rek yenn ci ay bureau de vote foofa ca diwaanu bitim réew. Waaye dañuy des rek ci wàllum vote bi ba tey bi yoon nag, wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Rangu. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni sax askan wi ñu ngi amal seen vote comme na mu waree, moom nag mu nga ca appartement am rek di dundu mbégteem bu baax a baax, waaye tamit di sànni ab message rek, di wax sax naan askan wi génn leen voté ak climat bi sax ni nga xamante ni noonu la mel. Mu mel ni nag moom parewul benn yoon ngir daal di amal sax lii di vote ba, ndax mu nga ci appartement am di dund bu baax a baax lii di mbégteem. Wax ci leneen, ki nga xamante ne moom moo di Astar ak Sidi Diop daal di nañuy daje. Loolu nag daal di nekk rek ab mbégte bu baax ci woykat bi di Sidi Diop. Moom sax muy wax ne kii di Astar moom moo nekk staram, gannaaw ba nga xamante ni sax ci ab vidéo moom mu ngi koy wax rek, di wax sax naan day topp Astar bu baax a baax ci clip yi nga xamante ni mu ngi koy def ak sax yenn ci ay son yi nga xamante ni mu ngi koy amal. Waaye ñu wax ci beneen artiste rek, Titi nag lay wuyo. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni daal dinay seet rek Serigne Abdou Karim Mbacké, moom Titi nag daal di nay rek wëyal ko ak baat bu neex ba. Loolu nag daal di nekk mbégte bu baax a baax ci teewaan rek foofa ca Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Akhla. Ñu wax nag ci kii di wuyoo ci turu Aïssatou Tabaski Fall. Moom nag foofa ca diwaanu Ziguinchor la fare, gannaaw ba nga xamante ni sax mu ngi am rek lu toll ci 17 at, muy 17 ans. Moom nag daal di am bac S1 ak mention très bien. Loolu nag daal di nekk loo xamante ni sax du ñuy faral di ko gis, mu nekk ci série bi nga xamante ni sax moom moo di série 1. Moom daal di am rek bac ak mention très bien. Ci leneen la ñuy wax, gannaaw émission bi nga xamante ni kii di Bijou Ngoné mu ngi koy amal nag foofa ca 2STV, daal di koy duppee rek Confrontation. Moom Bijou Ngoné nag, gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay invité rek ki nga xamante ne moom moo di Serigne Moustapha Dramé ak Soxna Aïda Saliou. Mu mel ni nag beneen invitation boobu sax dafa daal di bett bu baax a baax kii di Moustapha Dramé, ndax kat ba mu teewee rek ca plateau ba fekk fa beneen invité, dafa daal di dal ci Bijou Ngoné, wax ko sax ne ko man rek nga waxoon ne man ngay invité, kon nag li ngay def nii manque de respect la. Moom nag daal di tekk micro am, quitté bi les plateau. Loolu nag daal di nekk loo xamante ni moom soxna moom Moustapha Dramé daal dina koy def rek ci kanamu Soxna Aïda Saliou foofa ca plateau bu 2STV. Kawteef la ñuy wax kii nag ca diwaanu Vélingara, mu nekk ab responsable politique bu Benno Bokk Yaakaar, Abdou Mbeng lay wuyu. Daal dinañ koy place rek sous mandat de dépôt. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax dafa daal di violer rek ab mineur bu am lu toll ci 17 at. Moom nag muy wuyoo ci turu Abdou Mbeng, nekk sax foofa ca Vélingara, di liggéey sax ca conseil départemental ba. Gannaaw ba nga xamante ni sax ka mu daal di violer rek mu ngi nekk sax ab jarbaat ci ki nga xamante ne moom moo nekk président conseil départemental ba noppi rek daal di nekk li nga xamante ni sax moom moo di mantooxam ci wàllum politique. Wax ci CHAN 2023, tàggat yaram la ñeel. Kii nag di Aliou Badara Faty, nekk gardien, moom nag daal dinay rek yëkkati ay kaddu jëmal ko sax ci seen yenn match yoo xamante ni fas yéene nañ ko amal. Loolu nag bokk na sax ci bi nga xamante ni sax fas yéene nañ ko amal, mu dox rek seen diggante ak Guinée. Moom Aliou Badara Faty nag daal dinay yëkkati ay kaddu rek di wax sax daal di am confiance lool, di xamle sax ne ñoom dinañu daal di dóor rek équipe bi nga xamante ni sax moom moo di Guinée. Waaye nag ñu jeexale ak ki nga xamante ne moom moo di Thiago Silva ak sax kaddu yi mu yëkkati. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax kii di Kalidou Koulibaly teew na foofa ca diwaanu Chelsea di fa amal nag lu ama am solo ci ay début, mu daal di def nag ay match yoo xamante ni sax mën nañ wax ne c'est satisfaisant, nekk loo xamante ni tamit kii di coach am daal dina koy apprécier bu baax a baax. Thiago Silva nag yëkkati ay kaddu rek jëmal ko ci Kalidou Koulibaly, di wax sax naan Koulibaly a beaucoup d'expérience, il est prêt pour les idées de Chelsea. Loolu nag nekk ay kaddu yoo xamante ni moom Thiago Silva, nekk défenseur central bu Chelsea, daal dina koy yëkkati rek ci naataangoom bi di Kalidou Koulibaly. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu li ñu leen andiloon seen xibaaru bés bi, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a rater dara suñu information. Jërë ngeen jëf.